Kon ñu dem ci xadiisu fanweereel bi. Xam ngeen ne téere bi Matnul Arbain la tudd. Waxoon nañ ca tàmbali ba njariñ yi nga xam ne moo am ci lu Yonent bi wax ne ku mokkal fanweeri xadis. Donte nag mokkal fanweeri xadis yi mënees na koo tekkee mooy ku xam fanweeri xadis ak maanaam ak li ci aju lépp. Gis ngeen ngëneel yu bari yi nga xam ne Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci yëpp. Waaye nag xadis téere Matnul Arbain ngeen bàyyi xel ci ne bii fanweeri xadis la, waaye yokk na ci yeneen 40 xadis la, waaye yokk na ci yeneen ñaari xadis. Incha Allah daañ ko andi. An Ibni Umar radiyallahu anhuma qaal axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mankibayya fa qaal kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu anhuma yaqul ida amsayta fala tantazir alsabax wa ida asbaxta fala tantazir almasa wa xud min sixatika li maradika wa min xayaatika li mawtik. Rawahu albuxaari. Xadis bu am solo bu jógee ci Abdullah Ibnu Umar, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm mook baayam Umar ibn Alxataab. Nee na axasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi man ki bay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa jàpp ci ay mbaggam. Lii màndargam jàngale rek la. Moo tax nit koy jàngale léegi man ngay def yenn yëngatukaay yi, mouvement yi nga xam ne day gën a dëgëral njàng mi rek, gën koo leeral. Comme nga téye ci loxoom di ko wan defal nii, defal nii, defal nii. Bu dee nag koo sañalaa la tax may wax nag, comme góor ak góor wala yu mel noonu, góor ak góor gu wala, waaye nag waxuñ nag góor ak jigéen goo xamante ni mënuñoo laalante, dañoo daganante wuñ. Kon mën ngay jàpp ci loxo bi léeg-léegi xëcc nii, def nii, def nii, ngir di ko gën a leeral rek. Ndax nee na gis nga yonent li des na ko jëlee ci teggi ni jàngale, kon ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na ci mbagg mi, ndax day tax mu gën a déglu la bu baax rek. Ne ko kun fi dunya, di ko wan nu àdduna nu ñàkk solo, ne ko kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabiru sabil. Boo nekkatee ci àdduna na nga mel ne xarib, mooy koo xamante ne ku fi dëkkul rek la, ku fi tumuraanke, ku ñëw noonu rek mooy xarib, mooy wa jaa Yàlla rek, mooy koo xam dafa wàcc noonu rek, nga xam ne dëkku fa daal, doxandeem. Wala aabiru sabil, wala ku tukki, maanaam ay benn la rek daanaka. Kon àdduna na nga mel noonu ci àdduna, mooy àdduna na nga ko woyofal, bu ko jox yitte mukk, amut solo. Na nga mel ne daal ku fi nekk, ku ñëw ci tukki rek nga xam ne da nga fay jaar rek jàll. Wala laaxiratu xayrun wa abqaa. Kon àdduna noonu lañ fa war a mën a nekk, mooy boo fi ñëw kon bu ko jàppee dëkkuwaay boo xam ne da nga fay toog, jàpp na du jeex mukk mukk, bari fi ay mébét lool, lu ne rek nga xalaat ko ci àdduna, àdduna amul solo déedéet. Waaye boo fi nekkee melal ne rek ku nekk ci tukki, nga xam ne ku nekk ci tukki moom toujours yaa ngi waaj ba jekk ngir war a dellu ci ëllëg bis penc ba nga xam ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim. Kon loolu la ci tekki, na nga mel ne rek doxandeem wala tukkikat benn la rek. Ibnu Umar nee na Abdullah Ibnu Umar daana wax lii may waaj wax, comme ni mu waxee ci xadis, iza amsayta falaa tantazir sabaax. Moo tax nag comme lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne àdduna amul solo, daana wax moom Abdullah Ibnu Umar ne boo xëyee, boo gontatee, bul xaare suba dara. Lu baax loo man def ko ci ngoon gi, bul ne damay bàyyi bu suba nga di ko def, ndax xamoo suba dina la fekkam déet. Wa iza asbaxta, boo xëyee ci suba gi it, falaa tantaziril masaa, bul bàyyeete, bul xaare dara ngoon ci lu baax li nga doon def rek, gaawal def ko, ndax xamoo ndax ngoon dina la fekkam déet. Wa xuz min sixatika li maradika, boo wératee gaawal def li nga bëgg a def, ndax xëy na bala ëllëg nga wéradi ca doo ko mën. Wa min xayaatika li mawtika, booy dund gaawal def dara bala ngaa faatu, ca xam nga ni kat ku faatu dootu mën a def dara. Ca gis ngeen li ñu wax rek, ku faatu li mu gën a bëgg ak ku mën a doon mooy dellusiwaat àdduna, am fi ab diggante ba jëf fi jëf ju baax, ndax dee moom ku ko def dem nga ci li nga xam ne mooy dëgg Yàlla. Loo mën a lu ne nga mën a te def, waaye jëf moom noppi na, sa jëf moom taxaw na, toog rek mu nga yàgg sa bàmmeel ak nga yeex faa yàgg, toog di xaar bis bi ne lijjanti rek, ci loolu nag mën naa yàgg lool. Ci ngeen bàyyi xel na diggante boobu ko nit ki xaar it kenn du ko gis, kenn du xam ci la nekkee. Kon nag boo nekkee ci àdduna si wér, gaawal profité bala nga àgg ca tër bu yàgg boobu nga xam ne da ngay toog di nige loo xamante ni xamoo kañ la agsi. Xadis bi am na solo lool. Nee naa la bokk na ci liñ ci jële mooy façon ab jàngalekat ni mu war a mel, comme noonu gis nga yonent bi ni mu defoon Abdullah Ibn Umar, mooy rek wane ko melokaan woo xam ne toujours ki ngay jàngale ne man lii ma lay wax yitteel na ma lool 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 lool. Loolu ak it wan ko maa ngi sonn bu baax a baax ngir bëgg nga xam ko. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mu doon jàngal Abdullah ibn Mas'ud, ni ñu taayaa dafa jëloon ci baaraamam yi te tenkam yi di ko konteel noonu, di ko wan benn benn ak yu mel noonu. Kon loolu teggin la booy jàngale ci nit, bokk na ci méthode bi ñuy jàngalee, façon bépp boo xam ne rek dana gën a wan donga bi ki ngay jàngal ne li ma lay jàngal dana ko gën a leeral. Li ñu xadis bi jàngal ba tey mooy àdduna nu mu ñàkke solo ak alaaxira nu mu fi dese. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti innaka mayitun wa innahum mayitun, ñëpp fi jógee. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko wax ak ki solo xadis bi ak ñi ca topp ñëpp jóge nañ fi, te kenn xamut kañ nga fi jógee.
Wa ma tadri nafsun ma taksibu xada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Comme noonu la demee nag, ku ci nekkoon na nga waajal ëllëg ci àdduna si, nga woyofal ko rek. Innama hazihi dunya mataa wa inna laaxirata hiya daarul qaraar. Loolu ñu koy bàyyi xel. Àdduna amut solo, comme li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek: maali wali dunya, innama misli wa misli dunya ka misli raakibin qaala fi dilli sajara summa raaxa wa tarakaha. Dana mag lu ma doyuma dara àdduna, lu ma seq ak àdduna, mag àdduna daal wutewu mag ku war ci fas wàcc yendu ci ronu garab gontaat bàyyi ko fa dem. Kon loolu amul solo. Àdduna nañ xam ne rek comme loolu moo ci wax rek, jaarukaay dong la ngir foo escale dong la ngir war faa jóge jëm alaaxira. Kon nag alaaxira gi nga xam ne moo sax ci amul fu mu yem, boo fa demee nañ ko waajal bu baax a baax, ndax kat wa inna alaaxirata hiya daarul xaraar. Waajal ko ni ñu koy waajale nag, ku ne xam na ko, li ñu Yàlla digal ca ñu xam ne moo ñu jariñ foofu ëllëg, muy jaamu Yàlla, sellal ko, di def lu baax, di bàyyi lu bon, loolu dong mooy la fa amal nit njariñ. Ca nit ki nag bañ a raté benn occasion. Bu ngoo boo xëyee xamoo ndax da nga gontam déet, gaawal def li nga bëgg a def. Boo gontee xamoo ndax da nga fanaane sa da nga fanaane nelaw wala sa bàmmeel ngay fanaane, gaawal profité def ko. Dégg nga, boo xëyee ni ko doon xamoo fooy fanaane, ndax dañ ne nit ki bu xëyee xamul ndax ci bàmmeelam lay fanaane, bu fanaanee it xamul ndax ci bàmmeelam lay yendu ci. Kon nag na nga gaaw profité. Comme ni ko noonu ba tey, boo wéree gaawal profité, xamoo ndax bu ëllëgee da nga tëleem déet. Loo mënta def boo loo mën a def boo wéree rek gaawal profité def ko. Ni ki noonu ba tey booy dund gaawal def dara, ndax xamoo ndax dee kañ la lay gaar. Ca dee moom doy na waar, dee moom bu ñëwee kenn du dee ñaari yoon. Ko xas dee moom ala kulli xaal sa dossier moom tëj nañ ko, xamal ne yow moom fi ñu jaar la ñuy dee rek lañ lay jaarale. Te boo jógee foofu it ña deewoon bu yàgg ba léegi ba nga leen di dégg ba léegi si fa sa maamaati maama fañ leen jëmale woon rek fa ngay dem fekk leen. Xam nga ne loolu moom war naa tax ñëpp gëm ko, mooy yóbbu jébbal sa borom, nga toog di xaar bis bi ñu leen di lijjanti yéen ñëpp. Jàpp naa loolu nag nit lu mu ñàkk ñàkk gëmadi moom gëm na loolu ne dana am, ndax mën na ko gëmee ci li nga xamante ni moo weesu. Wa billahi taala tawfiq. Kon nañu waajal loolu bu baax, muy faatu. Te niñ koy waajale nag mooy boo amee kàttan rek gaaw profité, bañ koo sàggane ba ngay ñàkk kàttan. Boo xëyee nga gaaw profité def li ngay def, xamoo ndax ngoon dana la fekk déet ak yu mel noonu. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu leen ci téeréem yi mi ngi junj masala mi: waxtanimu xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi, awaluha shabaabu xaw qabla alharami wa mislahu sixatu qabla saqami. Mi ngi junj loolu, mooy na nga màng yenn juróom yi balaa juróom yee ñëw. Boo nekkee ndaw bala ngaa màggat, boo wéree bala ngaa feebar, ak yu mel noonu ba xadis boobu jeex rek. Loolu masala mi ñuy wax ni rek moom la ci junj. Wa billahi taala tawfiq.